Seex yaa ngoog, seex yaa ngi nii, ndeysaan, seex yaa ngi nii. Kii ñu tuddee ko Ousmane Diédhiou, Ousmane Sonko lañ ko tuddee, waaye kii ñu tuddee ko Laliya, ndeysaan. Tey jii patriote yi bég nañu.
Gis nga ak mbëggeel, ku ko bëgg a dindi ci xoli doomu aadama yi, surtout mbëggeel nga xam ne Sénégalais yi bëgg nañ ko Ousmane Sonko, danga nar a dund ci misère, dund ci mer, dund ci xol bu naqari ba faatu. Dégg naa tey ci suba rek ñu naan ay dañuy tere ku tudd turu politicien. Li ngeen ci jublu ñëpp xam nañ ko, turu politicien ci stade yi, surtout koo xam ne dafa dajale xaalisam ñëw def ko ci tëgg benn affaire parrainage, après ñi da ñu fay tudd turu keneen. Da ngeen nar a dee rek. Wallahi lazim, Sénégalais yi bëgg gii ñu bëgg Ousmane Sonko nii, Ousmane Sonko kese moo mën a def luñ ko bañee, mais du luñ koy taqal, luñ ko man di wax ci àdduna, Sénégalais yi bëgg nañ ko, luñ ko man di def. Ousmane Sonko moo nekk koo xam ne diabolisé, koo xam ne journal yi, rajo yi, télé yi, saa suñ xëyee yi ci ëpp par benn benn, ay benn benn te nit ñoo lay défendre. Suñ nekkee 100, 99 yëpp dañ lay attaqué, benn ba moo lay défendre. Ci ay ati at tiiwul Sénégalais yi di ko bëgg. Ay ati at saa suñ xëyee diabolisé ko ci télé ak rajo yi, Sénégalais yi di ko gën a bëgg. Kooku du dañuy toog ba heure yi Sénégalais yi di ko bañ. Kenn mënta tax ba Sénégalais yi bañ ko. Loolu moom na ngeen noppalu.
Jël na xale bi, ay seex la am, ay seex la am. Kenn ku mu tuddee ko Ousmane Sonko, kenn ku mu tuddee ko Laliya, jàmbaar ji la ko tuddee, nga xamante ne moom moo ko toggaloon, ndeysaan, balaa ñu ko doon jàpp.
Ousmane Sonko mi ngi nii tey jii ñu tudde ko doom. Kan moo ko tudde? Mooy soppeem boo xam ne rek dafa nekkoon di ko seeti ca kaso ba ñu jàpp ko, dem rek di seet Ousmane Sonko, far moom ñu jàppaale ko. Tey jii bi mu amee ay doom mu nekk ay seex, mi ngi jël kenn ki tudde ko Ousmane Sonko. Mën leen koo génne ci xol Sénégalais. Ousmane Sonko, Ousmane Sonko kenn mënu koo génne ci xol Sénégalais.